Te gore na. Sonko nit ku baax la, nit ku yiw la, ay yëfam leer na te gore na. Na lay leer, looy waxati na lay leeroo yaay, looy waxati na lay leer, wax lu la wóor lu jëm la ci doomi Aadama Njaay. Lislaam da koy aaye, na lay leer, looy waxati na lay leeroo yaay, looy waxati na lay leer, wax lu la wóor lu gën la ci doomi Aadama Njaay. Lislaam da koy aaye, na lay leer, looy waxati na lay leeroo yaay. Maimouna Ndiaye Diallo, nuyu naa leen sama gars yi, j'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm ak salaam. Sonko Doma la ñëw waxtaan live bu gàtt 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 gàtt, ñëw waxtaan sama mbokku patriote yi, partisan yeeg fans yeeg képp kuy soppee président Ousmane Sonko. Di la nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la ñaanal jàmm ak salaam, di ko jiital ci le président Ousmane Sonko ak njabootam, Yàlla defal leen jàmm ak salaam, Yàlla doole ñu sutura gu bëri. Biti Jóob, maa ngi daw liggéey, dama liggéey, liggéey rek am solo, dama liggéey. Biti Jóob, liggéeyal, bon courage. Émilie, Anna Émilie, nuyu naa leen yéen ñëpp sama gars yi. Tey ma ñëw rek ñu waxtaan tuuti ci li nga xam ne moo fi xew ci journée bi, ñu wax ci suñu xalaat ñun tamit, mën na ko ñu def ci suñu xalaat tuuti, sànni ci suñu topp xam-xam bi ñu Yàlla may. Ñun ñëpp gisandoo nañ tey suba convocation bi nga xam ne le président Ousmane Sonko tey la ñu waxoon ne dañ ko convoqué. Man dama yaakaar lu coow di rëy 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 rëy, convocation day nu mu tudd, convocation plainte day ànd ak convocation, te convocation borom da koy jot. Bu ñu nee dëgg rek, xanaa man mi jàngul mi sax nee naa leen samay jàng sorewut, man samay jàng sorewut, waaye xam naa ne ku la andil ku la porter plainte, ñu ne la kaay wuy si, plainte lañ la def, ne la kaay wuy si, nit ki war a ñëw wuy si te jotul plainte. Waaye loolu yëpp amul solo. Ma ne ko waaye loolu yëpp amul solo. Biti ina maa ngi lay nuyu may sista, guddi na de, maa ngi leen di sonal, waaye loolu yëpp ça n'a pas d'importance. Importance bi mooy kañu convoqué, kañu convoqué moom am na fullaay toog, parce que histoire bi bu ngeen jàngat bi ma ci am ak jàngat bi nga xam ne moom la leen président Ousmane Sonko bëgg a jàngal mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy waa justice, ñii nga xam ne ñoo yor justice, ñu ne ñooy àtte yoon di àtte dëgg. Président Ousmane Sonko daf leen jàngal tey, leçon la leen jox, te du benn yoon du ñaar. Is xam nga leçon bi mooy lan? Le titre de la leçon, le ah safrla, le titre de ma ne ko titre leçon bi ah mooy il faut respecter les gens. Moom mooy titre de leçon bi, il faut respecter les gens. Je sais pas si vous m'avez compris ou pas. Ousmane Sonko saa yu xëyee mu ngi leen di jàngal, ay titre la leen di jox, ay titre la leen di jox. J'espère que cette fois-ci vous allez bien apprendre la leçon. Vous allez bien apprendre la leçon cette fois-ci. Il faut respecter les gens. Te Ousmane Sonko mu ngi leen di jàngal sénégalais. Xam nga sénégalais xamul yoon, xamul li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam. Topp leen président Ousmane Sonko, di ngeen xam seen àq ak seen yelleef yépp. Man boo ma porté plainte, da nga koy jaarale ci yoon. Biti ina soo ma porté plainte, da nga koy jaarale ci yoon, waaye doo ma porté plainte wër àdduna yëpp, wër wërngal këpp, plateau bu nekk ngeen ne fa raj toog mel ni ay jeeg yu nekk ci tuur. Plateau bu nekk ngeen wër fa, couré cour défilé, couré cour défilé, dem toog fa. Mame Mbaye Niang porté na plainte Ousmane Sonko, procès ba, procès ba, procès ba, ndekete ngeen seen làmmiñ yu rëy yi yëpp amul convocation, nit ki ñëwul jot dara. Mais quel manque de respect, quel manque de respect!
Waaye li Olof Njaay naan fullaay jaay Dakar, sinon ma ñam moo koy jeexal. Président Ousmane Sonko won na leen fulla gu mat sëkk, te yàgg na leen woon fulla gu mat sëkk. Yéen fan ngeen nekk? Fan ngeen ne? Kaleeli yéen fan ngeen nekk ba mu dalee di leen jox ay leçon? Yéen ba léegi mokkalagu leen, wala da ngeen def ay yëfu maa tey? Yëfu maa tey ngeen di def nag, affaire de maa tey ngeen di def, parce que da ngeen da yor nguur wala da ngeen am lu ngeen yaakaar. Président Ousmane Sonko de askan bi la dénk boppam, gannaaw Yàlla ak yonent bi, askan bi la yaakaar. Da ngeen koy jàmmal ngeen am jàmm, mayu leen ko jàmm du ngeen am jàmm. Saa yu ngeen xëyee seen xol yaa ngi metti, saa yu ngeen xëyee seen xol yaa ngi metti. Da leen a jàngal nag ba sonn nag. Nit ki da nga koy respecté mu respecté la, waaye nit ki soo ko respecté wu de du la respecté. Jàngal nañ leen respect, yéen a ngi yor nguur, yéen a yor état, waaye mal civilisation bi nekk si yéen man moo ma jaaxal man. Mal civilisation bi nekk si yéen ak ñàkk yar beeg ñàkk teggin gi ne ci yéen jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Xale nag bu réewee dañ koy yar, te président Ousmane Sonko dafa nekk di leen yar, dafa nekk di leen yar pour ngeen doxal yoon ci dëkk bi. Aji Ndaw my sister, nuyu naa la lu bëre. Bayu Cissé, nuyu naa la. Sister Aju, nuyu naa la. Omar Pène ngay wër, dinaa lijjantal numéro. Sànq laa romb sa statut bi nga naan Omar Pène ngay wër pour jox ko ay millions. Dinaa la ko utal. Non, ñii dañu yebaate sister, ñii dañu yebaate laa la wax, dañu yebaate ba fu yebaate yem. Au fait dañuy sóob, au fait dañuy sóob. Mame Mbaye Niang moo la gën a xam ne daa laale, daa takk. Ndeke wax ji sa man Ousmane Sonko ndeke dafa weex. Ousmane Sonko moo weex dunk ko xanaa. Lii de mooy ku ajoo bañ ko séentu, nga aju ba ne fàng ca kaw ba ñu lay joxoñ, nga mel ni biddéew ci kaw, ñëpp di la séen, nga ne bu la kenn joxoñ. Dangaa sàcc nag, dangaa sàcc. Te xamoon nga ne président Ousmane Sonko boo ko convoqué woon, convoqué ba jaar yoon ba mu ñëw yegg si fa, dina prouver la nga sàcc. Yow da nga sàcc ba àdduna bi xam ne da ngaa sàcc 29 milliards yi. Mame Mbaye, bu noo cee génn, dangaa sàcc. Boo ci génnee tey jamono ji, parce que am na camp boo féete, waaye ëllëg ci biir di nga ko layu Sénégalais yi. Fii nee naa la ku xola, ku lekk di nga goqi, ku lekk di nga goqi. Béti ina ñi ma jeeju ni saafi, ku lekk di nga goqi. Ñi ma jeeju, yow sama maam nga, sama maam jeeju la sant. Vrai Lion Diallo, mon frère, kooku sama jaamu soucouleur yi la. Nuyu naa la mon frère. Billaay ku ci laale di nga goqi, di nga ko yàbbi ba mu set wicc. Te looloo leen dal. Il faut apprendre à respecter les gens. Li tubaab naan le respect c'est réciproque, maanaam respect dama koy jox ma delloo la ko, ku la ko jox nga delloo ko ko. Président Ousmane Sonko civilisé na, am na yar, am na teggin, respect ku ko jox mu delloo la ko. Njaay abu waaye ngeen xëy rek fëgër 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 fëgër, mel ni xaw mel ni seen biir yi di daw, ah ëppal ba mel ni biir bu daw, dem di joxe convocation. Te yow sa yow ngay porté ji plainte, te ngay porté plainte jotul convocation, jotul benn notification, amul dara luy firndeel ne war na laa wuy ji. Ay bu la wuy ji woon ñàkk fayda, waaye kooku fulla ga ca moom, fulla ba ca moom kenn naa tablew ko. Xëy na gàddu ballon, ah doxantu kat ji bal tulli bal seen ba pare. Ni ngeen di sonalee homme de tenue yi, man moo ma jaaxal man. Depuis démb su guddi nit ñaa ngi kot koti muuru seeni biir mbàjj, ah ku ne dalu ndeysaan. Ngeen xañ leen seen soxna yi, xañ leen seen doom yi, xañ leen, xañ leen. Non, c'est pas possible. Àq bi ngeen yoreel, àq bi ngeen yoreel sénégalais ci boppam moo metti. Àq yenn àq yi baaxul. Ñu fanaan fa ba xëy tey taxaw fa, ñeneen ñëw taxawati ba tey toute la journée encore. Finalement ça devient ridicule. Monde entier bi yëpp yéen la ñuy seetaan, international yéen la ñuy seetaan. C'est ridicule, franchement c'est ridicule. Li ngeen di def xool tegul leen ko fenn. Ku mu am ndey ak ku mu am ndey, ku mu amul ndey bi si dëkk bi moo war a day sopp. Maam Jaara, maa ngi lay nuyu. Looloo war a dakk, te président Ousmane Sonko loolu la leen di won. Nit da ngay cëral sa bopp ñu cëral la, da ngay jox sa bopp cër ñu jox la cër. Nga manqué sa bopp respect, waaye di sa bopp ñu waaye di loola. Xam nga Mame Mbaye Niang boo jaaroon fa nga waroon jaar, Ousmane Sonko dina wuyu ci. Te yow boo bëggoon lu sérieux dëgg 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 dëgg, kon di nga fexe ba nu président Ousmane Sonko jotee ci convocation bi, convocation bu leer ak notification bu mat sëkk, ak liy firndeel ne war na laa wuyu, ak liy firndeel ne moom lan la la def.
Waaye jotoo dara. Nit ki convoqué la. Yow ci média rek lañ dégg. Waja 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 waja, yéen daal comme ay sekku. Ngeen mel ni ñu lekk ay suppu sekku. Fu ne ngeen taxaw fa. Mën ko ngeen mel ni ku lekk ay suppu sekku ak suppu bëy. Fu ne ngeen taxawaalu fa. Plateau plateau ngeen toogaanu fa. Di ratatati. Waaye seen ratatati gu metti gi yëpp ndekete yo ka ngeen porte plainte jotul benn notification, jotul benn convocation pour wax leen ak liy firndeel ne moom am na lu mu leen def. Ah, am na lu mu leen tuumal, du ne ngeen def leen tuumal. Yow Mame Mbaye Niang, xoolal sa aqulaay taalaay rek. Xoolal sa aqulaay taalaay ak sa diggante ak Yàlla rek yow. Ndax su fekkee yow jël nga wala jëloo, sa loxo laale na wala laalu, sa gémmiñ niin na wala niinul, yow xam nga si dara. Boo tëddee nelaw yow kese war nga xam ndax laal nga wala laaloo. Da ngeen a tiit nag, yéen a yëy nag. Waaye Mame Mbaye Niang, yow dama lay jël tegee la ne wax ak ki nga xam ne moom lañ ne soi-disant bitim réew, moom lañ ne soi-disant nu mu tudd, Ndafa, président de la République. Man lu mu mënta comprendre mooy nga topp nit, ŋànk doomu jàmbur, topp ko, topp ko, topp ko, mel ni def ko mel ni sa kuddu ngénte, topp ko guddi, topp ko bëccëg. Xanaa lii bu doon nooxóor sa daw na ba, bu doon nooxóor dem na yoonam bu yàgg, ne kii moom yàpp ji dafa weex wala yàppam dëgër na, xaaral ma daw. Waaye topp nit ki rek di ko ñoppati, di ko ñoppati, di ko dompat, di ko dompat, fu mu jaar nga ndoggat, fu mu jaar nga dompat. Léegi daal histoire Adji Sarr bi waxatu leen si. Gis naa ne yéen a ngi bëgg a fay wax ci Adji Sarr, moom existé tul, parce que xam ngeen ne boobu moom jàllul. Léegi bii ngeen bëgg a jël, bii ngeen bëgg a mbëbbu. Non, non, franchement yéen a bëre carapace. Ma ne ko yéen a bëre carapace, yéen mbonaat sax yéen a ko raw. Yéen seen carapace moom dee leen gàddu rek, dee leen gàddu. Nee naa leen mbalit bu ngeen gàddu rek bëgg koo xëpp ci kaw président Ousmane Sonko. Léegi yéen a ngi daw bu Adji Sarr parce que xam ngeen ne foofu lu ngeen fa am gain de cause. Léegi Mame Mbaye Niang moom ngeen pousse, moom ngeen jël def ko bête de foire bi, ah, moom ngeen jël def ko nagu juwaala bi, moom ngeen jël rek jiital ko. Léegi moom tam mu nangu ko ba di. Ma ne bu ngeen nekkoon ci dëgg, bu ngeen nekkoon ci dëgg, xam ngeen fi ngeen di jaar, xam ngeen fi ngeen di jaar. Lu yéen ngeen xam ngeen yoon, force reste à la loi. Ah, yéen xam ngeen loi, du loolu ngeen wax, yéen a ko wax de. Léegi yéen xam ngeen loolu, waaye yéen xamu leen fi ngeen di jaar pour porter nit ki plainte. Seen farce li la ñuy waxati. Yéen daal farce du ngeen ci jóge, comédie du ngeen ci jóge, du ngeen mës a sérieux, du ngeen mës a sérieux ci li ngeen di def. Moo tax président Ousmane Sonko def fulla gu mat sëkk la ci am. Balom googu mu gàtt nag, balom boobu mu gàddu nag tey ci suba, balu basket. Wala ñu ngay signalé sama live laay, ñii dañ maa yëpp. Ma ne ko wala ñu ngay signalé sama live bi laay, yéen a bon. Ne ko billaay yéen a bon. Wala 16 personnes ñoo fi nekk di seetaan. Fi ay vues amu fi, wax dëgg moo fi am. Ay vues amu fi, wax dëgg moo fi am. Dëgg boobu nag moo leen di naqari. Ah, dem leen ci borom vues yu bëri, ngeen dem signalé foofu live bi. Ousmane Sonko mi ngi doon live sànq, ngeen signalé live bi coupé, dellu si waat, ñu delloo si waat live bi. Foofu ngeen war a dem signalé. Ma ne ko foofu ngeen. Sama gars yi, kon xaaral ma jóg déplacé wu bokk, ndax xam naa ne du sama wifi bi moom gaw ma ko. Ñu may signalé nii, ma ne ko ñu may signalé nii, billaay yéen a bon, yéen a soxor. Ma ne ko billaay yéen a bon, yéen a soxor. Président Ousmane Sonko def na leen ko tey de, tey moom def na leen ko mat sëkk, wan na leen ne man nit daf may jox cër, ma jox ko cër, nga respecté ma, ma respecté la, respecté woo ma nag, wala duma la mës a respecté, duma la jox sa cër. Yéenay kan? Yéenay kan? Jàng leen di respecté doomu aadama. Doomu aadama si boppam ngeen wegul, waaye waroon ngeen xam ki ngeen ko séqal. Billaahi waroon ngeen xam ki ngeen ko séqal. Xam nag ne kuy dóore, kuy dóore di saaga moo mën ñëpp, waaye kuy dóore di saaga di màtt di kajji, kookoo mën ñëpp. Nam leen mënee sa fas mënu koo raw, fas mënu koo dab. Yebaate mënta weesu lii. Ma ne ko yebaate mënta weesu lii. May wax kee moom, au lieu mu ñëw, mu ñëw toog, mu ngay tukki di dem ak ñëw, kenn xamul lan lay jaabante, mel ni jaaykat bu jarlewul. Kenn xamul lu muy jaabante, mel ni jaaykat bu jarlewul. Moom daal su xàmbee ba mu tàkk rek, mu daal di jël avion ba, daal na fiw dem yoonam. Waaye la ko delloo si dama ne yaakaar nañ koo dàq. Dem beeg dellu si bi gën a gaaw. Sama gars yi ñu ngi signalé live bi de, gatsa gatsa rek. Soo naajee nuyu naa la. Ma ne ko dem beeg dellu si bi gën a gaaw ak a gaaw.
Mété flèche, ma ne ko mété fusée. Na mu demee de noonu la dikkaatee. Au lieu nga toog fii tette xale yi, xam ne sa wàllu wéy na, yow pare nga, li la fi dese ci ay weer nga organiser élection yi. Damaa jommi ma bawuñu dara, ma ne ko damaa jommi bawuñu dara. Jibril Kabir Faye, may naa la. Sëñ Mbàkke Mbay, maa ngi lay nuyu lu bari, nuyu naa la sopp maam Jaara. Bitina dama jommi, ma ne ko bitina dama jommi, talul dara, talul dara. Waaye xam nga li Olof Njaay naan, ku deful lu wax, ku deful waxul lu ay di njaay dafa set. Bu fekkoon sa lépp clean, bu fekkoon yow laale woo, taqe woo, bokkoo ci dara, lubaloo, sa gémmiñ ñiinul, defoo dara, lu liggéey réew mi rek nga def, kon doo sonn ni nga sonnee nii, doo ko sonnee nii nga sonnee nii ci ngànk le président Ousmane Sonko nii, doo ci sonnee noonu. Wallaay signalé leen fii ba suba. Man de li ma leen wax, même deux vues sax damay seet, même deux vues damay wax sama soxla. Ku bëgg mu seetaan, bu live bi jeexee mu seetaan ko. La cuisine est très jolie, macha Allah. Sona, merci. Ma ne ko Sona, merci beaucoup. Nous ne l'accepterons pas. Mamadou Diagne, billaay de fii kenn du ko fi nangu. Ma ne ko kenn du ko fi nangoo. Non, dama jommi, dama jommi. Waroon dem te yow kenn sexalu la lem, kenn joxu la tàngal, yaa wax ba askan bi yëpp di la dégg, taxaw jàkkaarloo askan bi ne leen man mii maa ngi sama def naa sama premier rakka. Julli gi ñaari rakka la, def naa premier rakka, bu rakka deuxième bi jeexee damay daal di dem. Rakka premier bi bu ma sénégalais wóoluwee falwaat falaat ma sax, waaw, deuxième rakka bi bu jeexee maa ngi dem sama yoon. Waaye yow kay nag gor nag ca wax ja nag, nañ leen waxante dëgg, gor ca wax ja, gor ca wax ja. Nit day am parole, nit day am kàddu, parce que noonu lañ lay jàppee. Nit ku amul kàddu kenn du la jàpp, kenn du la téye, kenn du la nawloo, kenn du la fonk, kenn du la wóolu. Li ngay perte si boppam moo bëri. Gis nga boo pertee sa kàddu, la ngay perte si boppam moo bëri. Organiser élection yi te xam ne yow bokkuloo, tànnal kala neex ci sa géttu bëy boobu, tànn fa kala neex nga ñëw samp ko te toog seetaan te bañ a lijjanti kan moo war a bokk, kan moo warta bokk. Ñëpp war a bokk. Ba nga ñëwee ba léegi la xaaj yeeg seen xaaj ak seen xaaj ak seen, diw day bokk, diw di bokk, protocole yu bëri yépp yaa ko fi andi. Waaye bëggoo noppal nag. Xam nga ku seytaane gay doo mës a noppal, da ngay fërti fërti, da ngay tàkk di dem rek, da ngay fër fër di dem rek, doo xam foo jublu. Fi mu nekk loolu moo la dal, dangaa réer, xamoo foo jëm. Waaye jàngat bi ma am ci lii, jàngat bi ma am ci balu président Ousmane Sonko bi, balu bleu blanc rouge bii muy xejj muy dem, ma wax leen sama xalaat. Man de la ma ca xalaat mooy, bu ngeen d'accord rek man nee leen ma waaw ca la ma nar a wax. Man la ma ca xalaat rek mooy Ibn Nafa dafa dem ba fee jëlew fa la ko neex, dañ koo bule. Xam nga allez-vous-en li saa neex naan dàq bon la ñu dàq, allez-vous-en la ñu wax, allez-vous-en. Dàq bu bon a bon lañ ko fa dàq, la mu fa jëlee dara neexu fa de. Mu ñëw nag seet guy, ma ne ko mu ñëw nag toog mel ni ku ngemboo galaas sedd guy, allez-vous-en. Dàq bu bon, xam nga saa neex naan dàq bu bon la ñu dàq, nee nañ ay lawbe lañu, nous sommes des lawbe. Dàq bu bon la ñu dàq, allez-vous-en la ñu wax. Yow nag wala coup de pied dans le kajj lañ la def, xam nga kajj, kajj lañ la def, kajj gu metti moom lañ la def. Allez-vous-en lañ la wax, allez-vous-en. Dafa mel ni loolu lañ la def. Ah, wóoru ma nag, man ko dafa maa jëme Yàlla, astafirlah. Waa loolu de la may nuru, ndax sedd gi mu sedd moo tax xoola ñibbi si bi dafa gaaw. Naka jekk da daan dem toog xool ndax dina nekkam du nekk, ndax dina am ak du am, ndax yëf yi. Waaye ba mu ko leeree ne yëf yi du am, moo tax dañoo xëy rek ñu ne ab procès bi delloo nañ ko ginnaaw. Ginnaaw bu fekkoon ne vous êtes sérieux, bu fekkoon ne vous êtes vraiment vraiment sérieux, xam ngeen fi ngeen di jaar. Yéen xam ngeen fi ngeen di jaar pour dem cueillir ay nit, xam ngeen fi ngeen di jaar pour dem jëli doomu aadama, xam ngeen bu ngeen naree noggat doomu aadama, xam ngeen fi ngeen di jaar. Waaye bii du seen ñeexu ñebbe bii. Billaay bu ngeen taayu duma taay. Ousmane Sonko du seen ñeexu ñebbe de. Ngeen defe na ñàkk fayda na ne borom kër gu ñuy dab di ñant ba yéen ngeen war koo woo sans convocation, mu war a yugur yuguri di dem. Laa ilaaha illallaah. Yéen de xanaa des fois dama ne da ngeen di fàtte ki ngeen ko sékkal wala da ngeen di comédie. Yéen ko si comédie ngeen di dëkk suba ngoon, matin, midi, soir, yéen a ngi si comédie. Bu ko defee nag, xam nga comme dañoo tàmm ñàkk bañ a wax dëgg.
Bañ a wax ne ñoom dañuy fen, dañoo tàmm ñàkk bañ a wax dëgg. Ba nga xam ne xoola gaawante na génn waa ñu convoqué ko ñëwul pour ñu ne waa Ousmane Sonko dafa ragal, dafa ragal. Bu ko defee ñu ne président Ousmane Sonko daa ragal, moom kat dafa ragal. May leen ma ay kër sama gars yi, du sama habitude waaye may leen kër yi ndax ñu yeggale lii, ma yeggale ko benn 5 minutes ma tëj laaj bi. Pour ñu ne président Ousmane Sonko daa ragal, ba mu génnee kat loolu la doon bàkkoo te boobu moom nekk te xam na lu mu def, doqam li mel ni doq. Ma ne ko doqam loolu di nuru doqu sàcc, doqu sàcc sax la nag, far sàcc la nag faf nag. Kanamam gu bare googu, man ko kanamam gu funki boobu mu mel ni ku ñu suy levure, kenn xamul lu muy nuru, kenn xamul lu ñu nuru. Ma ne il a été humilié par la France, France ñoo ko dàq. Ousmane Sonko xoola misaal la leen jox bal boobu, xoola France kajji nañ ko, dañ koo kajji. Kon de mooy loolu, ma ne ko kon de mooy loolu, kii moom doy na waar, kajji lañ ko def, kajji allez-vous-en. Cheikh Soumaré waa gaa mën na nekk de, ma ne ko mën na nekk de, xam nga dëkk bi moom mooy loolu, ma ne ko mën na nekk. Biti naa looy ree, allez-vous-en, allez-vous-en lañ ko wax. 10 mois moo ko fi dese, waaye bu mu amoon fulla ak fayda, ah dina def li ko sénégalais di nawee. Eh yow des na baax na daal. Ma ne ko 10 mois moo ko fi dese, dina doon def li ko sénégalais di nawee. Waaye Mame Mbaye Niang ma nga ñëw taxaw, kanamam gaa nga dëll dëll dëll, muy layaka di lay di lay di lay ka may bopp meri bi lay ma la jàppe. Gis nga nag bu ñu boobu nekkoon ci foire ba, moom laay jël rek am nu moo def ak yow. Pape Sané maa ngi lay nuyu lu bare, ma ne ko Pape Sané maa ngi lay nuyu bu bare. Waaye ñii dañoo ridicule, waaye Mame Mbaye Niang kanam gaa nga dëll, mu nga mel ni ku ñu suy levure ak doq sàccam, vrai sàcc tigi. Ma ne ko vrai sàcc tigi la, sàcc international. Xam nga ne boo sàccul woon di nga doxal yoon, boo sàccul woon di nga xam, xam nga fa ngeen di jaar. Bu ngeen bëggee, bu ngeen Aïssatou Mbarak maa ngi lay nuyu, bu ngeen bëggee jaar nit fa ngeen ko war a jaar, yéen xam ngeen fa ngeen di jaar. Bu ngeen bëggee taqal nit xam ngeen fa ngeen koy jaar. Waaye lan mooy lii? Xam nga ça c'est pas du sérieux. Lan mooy lii? Convoqué nit ki, porte plainte nit ki, woo ko ba tribunal, war ko woo ba tribunal te joxoo ko convocation. Xam nga lii mooy wane ne vous êtes pas sérieux, bëggu leen ne woon dem procès. Waaw léegi dem leen lijjanti waat yeneen kayit ngeen ñëwaat te xoola xam leen li ngeen yor de, bu leen xam lu président Ousmane Sonko yor ci yéen. Fu mu nekk nii looloo seen kumpa, looloo leen jaaxal. Ñoom la ñu yor bi naan waa ji taxaw fa mu taxaw ak ni mu dëgëree nii, am na si li mu téye. Moytul nag sàcc googu ñu lay jiiñ nga koy bañ nag, moytul nag mu leeree foofu nag ba ma xam yow lan ngay wax. Fu mu nekk nii loolooy seen njàqare, Ibrahima Diawara, loolooy seen njàqare. Xamal li xaw lu ñu naan xamal li ngay wax waaye bul xam lañ lay tontu, loolu moo leen dal. Xam leen li ngeen def de waaye bu leen xam lan mooy feeñ ca ginnaaw. Du demoon nañ bee passé ci mbirum Adji Sarr bi ñu andi leen rapport nu mu tudd interne bi bu gendarmerie bi. Bi yoon nag xool di ngeen amaat yeneen surprise encore. Da ngeen yaakaar ne yéen a dëkk si dëkk bi, wala yéen rek yéen a mën a lijjanti si dëkk bi, wala yéen rek yéen ay dox di lux mbuut nit ñi, nit ñi xamuñu si lu ngeen nekk. Yéen moom da ngeen ne fàng ne dàng, fàng ne dàng ngeen def. Monsieur Allez-vous-en nag moom li ko war nag mooy mu tëgg élection yi jaarale ko si yoon, ñëpp ñëw sumbaxloo. Xoola élection yi ñu mayonnaise ko, rij ko mayonnaise, yaa ngi dégg, ñëpp ñëw capp, ñëpp ñëw tapp. Képp koo xam ne rek sa loxo set na rek te nga war a mën a bokk nekk candidat rek, ñëwoon nga bokk candidat te am sa xaalis bi ngay déposé pour ñëw nekk candidat, nga ñëw nekk candidat, say kayit leer na, yaa ngi sa casier judiciaire tilimul, nga ñëw toog ñu sëmbaxloo ko mayonnaise ko ku ne capp. Waaye rek nga ne fii kenn du fi capp, yow pare nga sa yoon, sa yoon si capp gi ak jiiroo gi, lu sa yoon, sa yoon nekku ci, da nga war a pare rek dem sa yoon nag. Ma jeexalee rek ci président Ousmane Sonko ca kii ba, ca foire ba. Président Ousmane Sonko daa yegg ci si foire ba rek, xar yeeg nag yeeg bëy yeeg ñëpp a jébbalu. Muy sama ndey wa yaay way daa yegg si rek, nee naa la xar yeeg nag yeeg mbeegi di jolli, nag ba naan Sonko. Nag ba naan Sonko. Wallaay noppalu leen, doomu aadama yeeg mala yeeg naaw naaw yeeg lépp luy naaw mbaa muy raam, ñëpp a jébbalu Sonko. Nag bi ni mu koy nee la ma Sonko doom yaa ñeme Yàlla.
Da ngeen di ruube rek, mënu leen ruube. Billaay, da ngeen di ruube te mënu leen a ruube. Kan moo seetaan ba nag ba ne Sonko ak picc yi? Ndey Sidi, Ndey Sidi, nuyu naa la lu bëre. Ndey Sidi, bàyyi nga waa Martinique de, nuyu naa la lu bëre. Ba nag ba ne Sonko, ma ne Ali Baba Kumba naa turki jàmm, turki jàmm. Non non, da ngeen nangul Yàlla dogal ngeen toppalu. Bu subaa man la ñuy vaar. Ma ne ko bu subaa man la ñuy amee. Xam naa déglu leen dofu Sonko bi li muy wax. Déglu nitu Sonko yi, ay dof lañ. Dégg lañuy wax nag ba dafa ne Sonko, maa ko wax. Nag ba nee na Sonko rek, xoola patriote yu yuuxu foofa toj. Noppalu leen, noppalu leen. Gis nga, boo bëggee noppalu, dangay noppal sa morom doomu aadama. Boo bëggee noppalu, ah, doomu aadama la Yàlla def ci moom, danga koy bàyyi ak moom. Fatou Kouyaté, maa ngi lay nuyu. Taal bu Yàlla taal, sànn ca mat rek moo leen di noppal. Waaye taal bu Yàlla taal ngeen ne tey rek ngeen xàmb ko, tey rek, tey rek taal bu Yàlla taal ngeen ne tey rek ngeen jël seen ndox fay ko. Xoolal robinet yeey coupé, robinet yeey coupé, ndox du ngeen ko gis te taw dootul am. Ba ma xam fan ngeen di fayee safara googu. Noppalu leen, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Bu ngeen ko deful rek di ngeen sonn. Ci coono ngeen jëm, ci coono ngeen jëm. Àdduna bi yëpp ñu ngi leen di, yéen la ñuy seetaan. Da ngeen a ridicule, da ngeen a ridicule. May leen Sénégalais jàmm. Dëkk bi foo tourné Ousmane Sonko. Am na ko ku ma dégg sànq muy fen fen yu rëy yoo xam ne, di fen fen yu rëy yoo xam ne, non, man dama tiit. Nee na président Ousmane Sonko day fay ay nit ay 10 000, 10 000. Nee na waa Pikine, président Ousmane Sonko am na ñu mu ci fay ay 10 000, 10 000 pour ñu ñëw saa yu génnee ñu président Ousmane saa yu génnee nit ñi ñëw taxaw. Et tout le monde sait, vous savez pertinemment que président Ousmane Sonko, au contraire, nit ñi ñoo yëkkat seen alal di ko def ci moom. Man kooku dama perte sama temps di ko tontu sax, xaw ma sax lu tax ma koy mentionné sama live bi, waaye pour mën leen wax rek seen degré mën fen, seen degré ñàkk a bañ a mën a wax dëgg fu mu toll. Président Ousmane Sonko kañ la yëkkati ay 10 000, 10 000 di ko jox ay nit? Kan? Yéen xam ngeen ne yéen fayuñu, ñun joxuñu kenn dërëm, du t-shirt, du xaalis, du casquette, du xartum, ah, joxuñu kenn dara. Nit ñi dañu uyu si. Kon bu ñu doon fay, fu ñu jëm? Ndax nit ñi tey, jamonoy tey jii, kaay ma jox la moo leen gënal. Ñi ci ëpp nag, kaay ma may la moo leen gënal. Buñ ci boole woon di ñëw ak mbooloo mu takku takku takku, teg ci di ci may xaalis, teg ci di maye xaalis, kon ñun duñu am fu ñu taxaw. Ñun amuñu fi place Sénégal gi, fa lañ jëm. Amuñu benn, amuñu fenn foo xam ne dañ fa taxaw te kon duñ ko feesal ba mu rembet. Ñun fu ñu taxaw woote jàmm ak salaam, foofu fees dell ba rembet, foo sànni mbàtt mu tàkk. Masama buñ doon fay, wax day yenu maanaa. Seen xol yaa ngi vundang de, seen xol yaa ngi vundang. Wax dafay yenu maanaa, wax dafay yenu maanaa. Réew mi fulla lañ fi xaar, fulla ak fayda. Nit ñi dañoo sonn, dañoo tay. Nit ñi dañoo sonn, dañoo tay. Ngeen topp ñu Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Léegi daw ngeen wuqeet, yéen ngi contourner léegi Mbaye Niang, Mbaye Niang, xaw ma Mame Mbaye Niang, xaw ma Mame Mbaye Niang. Ah, président Ousmane Sonko nag am na lu ma naqari nag, ndax question boobu su ma sañoon doo ko posé. Sànq ba nga demee ca foire ba, bu ma sañoon question boobu doo ko posé, ndax nee nga gis nga animaux yépp waaye gisoo ñoom mbaam xuux. Yow war ngaa laajte ñoom mbaam xuux te xam ñoom mbaam xuux fa ñu ne. Ñoom mbaam xuux xamoo fa lañ nekk. Président, xamoo ñoom mbaam xuux fan lañ nekk. Mbaam ya, ñun ñi ñëpp xam nañ fa mbaam ya nekk. Ñoom mbaam xuux ñooñu nga xam ne boo leen gisee seen jëmm daa weesu jëmmu nit. Sànq laa ci gis ñaar yu taxaw. Ma ne ko sànq laa ci gis ñaar ñu taxaw, seen xàppataat yi mel ni ëmb fóot. Ah, Buraaña, maa ngi lay nuyu. Ibn Sidi Ahmed Diatta, Ahmed Diatta, nuyu naa la. Ah, sànq laa ci gis ñaar. Comme réew mi léegi moom dañuy jàppaate diffamation, xaw ma la. Tudduma kenn nag, tudduma kenn. Dama ne président Ousmane Sonko moo dem ba ca foire ba di laajte mbaam xuux yi, ndax ci jur gi la ñu bokk, ci élevage gi la ñu bokk. Neem dëgg la, ndonte li mu wax dëgg la. Yaa ngi dégg, ndax réew mi dafa am ñu ñu ko bokkal. Dañ fi nekk ay musulman, nekk fekk suñu mbokk ay waa jàngu ji. Yaa ngi dégg, sama côté ñoom yaay. Yaa ngi dégg, mbaam yi waroon nañ fa nekk, Waaye mbaam yi, nit ñi xam nañ mbaam ya fañ nekk. Nee naa leen sànq laa ci gis ñaar ñu wone ginnaaw. Sànq laa ci gis ñaar yu wone ginnaaw, ah, ak seeni këfal. Xaw ma dañoo këfalu, xaw ma noonu la ñu mel, waaye daal toll nañ lu leen neex. Waaw, bu ñuy wër mbaam yi nag, président Ousmane Sonko, booy wërati mbaam yi nag moom, xam nga fa ñu ne, jarta laajte. Booy wër mbaam xuux ya, jarta laajte, am na fa ñu nekk, xam nga fa ñu ne, jarta laajte. Sama gars yi, ma dagg live bi fii dem reeri. Man ma ne ko ma dagg live bi fii dem reeri. Nekk leen si jàmm ak salaam, bu leen kenn traumatisé. Dëkk bi moom, ils vont apprendre à respecter les gens par A ou par B. Ma ne ko ils vont apprendre à respecter les gens par A ou par B. Respecter doomu aadama yi, respecter ñëpp, ñëpp nekk si jàmm ak salaam, ñu respecter nit ñi. Ma ne ko ñu respecter nit ñi. Khady, qu'est-ce que tu es en train de faire là? Ah d'accord, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Ma ne ko ñu respecter nit ñi, respecter nit ñi, may nit ñi jàmm ak salaam. Ma ne ko may nit ñi jàmm ak salaam. Ngeen ne du fi am, di ngeen ñu respecté nag par A ou B. Respect nag moom, xool, da ngeen ñu koy may respect, da ngeen ñu koy may, ñu may leen ko, may leen ñu ko, ñu arraché ko, ñu arraché ko par la force ba ma xam la ngeen ci mën. Ah, bu ngeen ñu may respect rek, ñu arraché ko, ñu uti ko. Bu ngeen ñu ko may rek, ñu uti ko. Sama gars yi, nekk leen si jàmm ak salaam. Loolu laa amoon lu ma leen di wax. Président Ousmane Sonko daal, booy wërati mbaam yi, bu mu la darati mbaam yi moom, boo leen di wër, xam nga fa ñu féete. Nekk leen si jàmm ak salaam et bonne nuit à tout le monde. Nelaw leen ba aj seen tànk ci maraaj bi ba ma xam lu ci nit mën. Bisous à tout le monde. Président Ousmane Sonko, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, yow ak sa njaboot, di la ñaanal jàmm ak salaam, jàmm ju bëri ci yow ak sutura ak xéewal bu saawaan baawaan ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nekk leen si jàmm ak salaam.